فأضاء القلب شيء دون المعاني. يا أبا العباس يا أبا كنت وكنت الأمان.
Alal ji dañ ko koy sàmmal, kenn du ko bàyyeek moom mu koy yàq. Kiy sàmm alal ji, alxuraan nee na ci lekk, mais bil maaruuf, lekk gu tax ñuy wax nag. Moom itam mun nañ ko ciy topp tool, bu tëbaskee ñu jëndal ko ci mbubb, bu école ubbee ñu jëndal ko ci fourniture, bu majeure nekk dañ ko naa ah lii sa alali baay la. Bu dee jigéen la, waruñu koo maye ci can gu mu d'accordul, puisque dañuy bañ mu ni mu sama baay doon dund. Dégg nga de, wa aatu al yataama sadaqaatuhinna nihla, seenu can dañ leen koo war a wax ni leen nàngam la, bu nu ci mayee ñu jël. Dégg nga de, kooku mooy yatim.
Nga ni yatim mooy ci baayam faatu.
Waaw, te majeuragul.
Waaw, yaay ji nag du ci bokk.
Déedéet, yaay bokkul ci yatim.
Baay
Dégg nga, baay bu yaay ji gaañoo, baay ji gaañu nag mu nekk ba tey yatim. Dégg nga de, dégg nga.
Léegi ku jigéen kooku bu majeure nag. Ki nga doon wax ni buñ koy maye.
Waaw.
Kooku bu majeure la wala bu majeure?
Bu majeure.
Bu majeure.
Waaw, bu majeure lan ko war a maye ci can, can goo xamante ni da ciy d'accord. Dégg nga de. Wal masaakin ak miskin yi. Miskin nag dañ ni lu ko wuytale ak faqiir. Ñu ni faqiir mooy ki amul dara, ñu ni miskin mooy ki am dara. Dégg nga de. Ñu ni xam nga lu tax? Ñu ni miskin mën naa am dara, ndax wa amma safina fa kaanat likkan lañ masaakin. Gaal ga Xadir doon xar, ba mu ko xaree daf ni ay miskin a ko moomoon. Kon am nañ dara, te miskin yooyu kat gaal ga dañ ci doon liggéey, soit ñuy def transport maritime wala ñuy def pêche maritime. Te buur bi bu gisee gaal gi teg ci bëtam, ndax gaal gi dafa rafet, da koy nungu, ma xar gaal gi ngir lan? Miskin yooyu mën a liggéey ci gaal gi, kon ñoom am nañ. Ñu ni yatiiman za maqrabatin aw miskinan za matraba. Dégg nga, wabni sabil mooy ku nekk ci dëkk te dëkk ba du sa cosaan, nga dem fa ngir rawale diine wala nga dem fa ngir fàggu sa dundu kër. Xataa ñi nekk Italie ci Ibnu Sabil la ñuy dund. Ibnu Sabil nag même bu fa nekkee milliardaire dañ koy jox. Dégg nga de. Mu ne nag wamaa tafaalu lu ngeen def min xayrin ci lu tukkee ci aw yiw, fa inna Allah ni ko suñu boroom bihi ca loola alimun aji xam la ci loolu. Dégg nga de. Mu ni kutiba farataal nañ, kutiba bi maanaa furida, ndax ba mu ko bëggee ci woor Daf ni kutiba alaykumu siyaamu kama kutiba ala alladina min qablikum. Ñuy woor. Mu ni itam kutiba alaykumul xitaal. Boroom xam-xam yi nag dan ni kutiba alaykumul xitaal ay bi maanaa furida alaykumul jihaad. Ñoom jihaad lañu wax. Ñu ni génération ba àndoon ak yonent bi la, am na ñu wax ni ci ñooñ lañ farataaloon jihaad, am ñu ni déedéet ci ñépp la. Dégg nga de, am ñu ni asxaabu nabi xaasa, ñoom dong lañ farataal ci ñoom jihaad. Ñeneen ñi ci des jihaad da lay exposé wu ci ñoom na mu exposé woon ci saxaaba ya. Bu boobaa amirul muminin ci boppam moom mooy taxaw taxawaayu seen ndigalu jihaad. Dégg nga de, ñu ne nag kutiba alaykum alxitaal fa lamma istaqarra amrul islam, ñu ni saara fardu kifayatin. Ci fiq dafa am ñu ni jihaad fardu kifaaya la. Ca asxaabul rasul nag, ca saxaaba yi yonent bi, jihaad nekkoon farata ci ñoom. Kon liñ bëgg a wax mooy génération wu yonent bi salaa sallam ñoom lañ farataaloon ci ñoom jihaad, mu nekk farata ci ñoom. Saxaaba nag ra an nabiyu musliman lañu wax. Ñu ni waqiila man aqaama aaman wa gaza. Dan ni saxaaba mooy ku fekke dund yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, même boo tegantewul ak moom bët. Saxaaba yooyu nag bi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di génn àdduna 180 000 personnes lañu woon. Ñu ni boo ci boolee góor ñi ak jigéen ñi ak xale yi matoon nañ 180 000 personnes. Aj gi mujjee aj 20 000 pèlerins, 20 000 saxaaba ñoo ñëwoon. Ñu ni dem na ànd ak ñenn ñi ba fi ñuy teqalikoo, ñiy jëm Madina, ñiy jëm Syrie, ñiy jëm Iran, mu xutba fa, dénk xale yi, wax ci jigéen ñi. Xutba boobu mooy xutba bi mu mujjee xutba ci diggante Makka ak Madina, bokkul xutba bi mu mujjee xutba door a faatu. Xutba bi mu njëkk a xutba nag ci la waxe woon daan ni inna alhamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa natuubu ilayhi wa na'uuzu billahi min shururi anfusina wa min sayyi'ati a'malina man yahdihillahu fala mudilla la wa man yudlil fala haadiya la wa ashhadu an la ilaha illa allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Looloo tax Maodo di barkeelu ci xutba boobu ba indi ko ci xutbatul nikaax. Dégg nga de, ñu ni aj ji mu mujjee aj nag, xutba bi mu ci mujjee xutba da koo xutba julli ci tasaaroo, mu ni leen fal yu balligh alxaadir minkum alxaib. Daan ni leen ku fi teew boo demee neel yonent bi lii la wax. Saxaaba yooyu yépp nag ci jamonoom 180 000 lañu woon. Ñu ni boo ci boolee xale yeeg jigéen ñeeg ñépp, mag ñeeg ndaw ñi, lool lañu woon. Ñooñu nag lañ waxoon ni ñoom lañ farataaloon ci ñoom jihaad, jihaad ñoom farata. Mais ñeneen ñu dul ñooñu jihaad fardu kifaaya la, mooy ñii dañ koy def ñii toog. Jihaad Handicapé du ci dem. Jihaad xale du ci dem. Jihaad day am xaait, day am kun jiital ci jihaad bi. Kooku ñu jiital ci jihaad bi, balaa kenn yëkkati jaasi wala nga yëkkati fet, day woote. Woote googu nag kenn du ko noddal. Mun nañoo woote ni asalaatu jaamia. Mun paree kooku day xutba. Xam nga xutba bi lan lay wax? Day fàttali nit ñi surutul jihaad. Kenn du dugg ci kër jàmbur, kenn du rey jigéen, kenn du déqi toolub jàmbur, kenn du góob toolu jàmbur, kenn du sakk ab teen wala nga ciy dem àll wala nga ciy def leneen, kenn du dagg garab. Même buñ demee jàkkaarloog ñe ñuy jihaatal, ñu yor ay fas ak i gëléem ak i nag, buñ ko waree waru ñoo rey jur googu. Dafa am ay charte de. Jigéen kenn du ko ci rey, màgget kenn du ko ci rey, abbé bu nekk ci synagogue wala mu nekk ci église kenn du ko fa fekk di ko génne. Dégg nga de? Ñu ni ku dul ñooñu nag, ñu ni saxaaba mooy ku gis yonent bi salaa sallam wala nga ànd ak moom tukki donte benn fan la, wala nga dëkkandoo ak moom Màkka gëm ko, wala nga dëkkandoo ak moom Medina gëm ko, wala boog yonent bi mu ngi Màkka di dund, yow yaa ngi Afrique gisanteegoo ak moom, àndoog moom tukki. Am ñu ni bala nga ñëw, bala nga nekk saxaaba, il faut nga dëkk ak yonent bi salaa alayhi wa sallam donte at la. Dégg nga, génération boobu lañu wax ni ñoom lañ farataal toon ci ñoom jihaad. Lu dul ñooñu nag jihaad fardu kifaaya la. Moo tax Cheikh Umar Fuuti bu ko mënee di ko def, ñim génération ci l'islam bi bàyyi ko moom mu def ko, ñoom ñu toog ca daara ya. Dégg nga de?
Mais ñi nga xam ne dañoo nekk ci biir kii bi mooy Mooy labbe yi nga xam ne dañoo nekk ci biir yéefar yi.
Ci kaw ah. Waaw.
Di leen xelal, ñooñu dañ leen rey ci xare bi wala?
Pour ñu xeex ak
Maanaam labbe yi nga xam ne dañoo nekk ci biir.
Ci biir église di jaamu seen borom.
Déedéet.
Non, dañuy xelal yéefar yi, maanaam di leen jox.
Dañ leen di conseiller, di leen stratégie.
Waaw, noonu Fekk jëluñu arme rek, fekk jëluñu arme duñ leen xeex. Dégg nga de? Fekk jëluñu arme. Dégg nga de hein? Mu ni kutiba bindoon nan farataal aleykum ci yéen jullit yi alxitaalu jiyaar, wa huwa fekk moom kat ban koy farataal ci yéen kurhun lakum, da ngeen koo bañoon yaa mun nañoo julli nag, asaka amul problème, mën nañ koo joxe, waaye hey jihaar mooy lan? Xeex, génne arme, bakkan xàcc wuu boobu moom alxuraan yi waa asa peut-être. Dégg nga de? Waa asa amaana. Waa asa xalset an takrahu ngeen sib say an dara, bañ ko, refuser ko catégoriquement. Wa huwa fekk loolu ngeen di bañ xayrun lakum moo gën ci yéen. Waa asa mun na nekk aussi peut-être an tuhibbu ngeen bëgg shay an dara, bëgg ko à 100% entièrement. Wa huwa fekk loolu ngeen di bëgg charrun, charrun mooy firi maanaam aw ay. Dégg nga de? Lakum ji leen ñeen, wallaahu ni ki seen boroom ya'lamu moo xam, wantum fekk yéen laa ta'lamuuna xamu leen dara. Dégg nga de?
Moom la Serigne Cheikh. Man moom la Serigne Cheikh wax ci kii bi, mu ni ce qui nous frappe comme une attitude au drame, comme une malchance, nee na cela compose ailleurs un chef-d'œuvre.
Waaw.
Cheikh, gis nga sa turandoo de, ah non, moom xakim la. Est-ce que léegi nag xam nga waxoon naa la, ma ni la jiyaar dafa am ay normes yu ñu war a respecté. Ay ji nag loolu lay indi, dégg nga. Xam nga calendrier dafa tënku, xam nga comme yi ñuy wax ay saison naa ay nangam, comme ni ñuy wax naa ay premier congrès de Berlin, ay yu kii yooyu daal. Adduna bi daa yàgg tëdde noonu, ay nouvel ordre mondial. Kon amoon na ay ordre yu amoon yoo xamante ni nii ay ancien lan. Xam nga dañ ni nouvel ordre mondial, kon amoon na ay ordre yoo xamante ni nii ñoom ay ancien lañ woon. Adduna bi nag dafa doon tëdde noonu, te noonu lay doxee ba léegi sur le plan économique. Même loolu ñuy tuddee la paix sociale sax daf ciy am. Dañu tere même avant l'islam, dañu tere ku xeex ci ñeenti weer. Te booy xool ñeenti weer yooyu ñuy tere xeex, ñeenti weer yooyu bourse mondiale bi dafay wàcc. Buñ ko buggee booleeg di reyante nag,
Duñ ko mën a séddoo.
jamono bi tàng, day metti. Ci am ñeenti weer yooyu nag daf ci am ñeent yoo xamante ni lislaam moom lu ñu tuddee al ashhurul xurum, mooy weer yu nu wormaal ba kenn du ci xeex. Weer yooyu nag zulqaada, zulxijja, muharram ak rajab. Rajab daf ci bokk. Li indi histoire bii nag, aaya ji moom la lay bëgg a nettali, dégg nga de. Dañuy wax xisa bi ba pare doo rëcc firi yax bi, ndax suñu firee yax bi dañuy réer ci biir xisa bi, dégg nga de. Dégg nga de. Yasalunaka ani shahril xaraami xitaalin fii, ah dégg nga. Dan ni xam nga yonent bi yasalunaka, gis nga beneen yasalunaka ñëwaat na, dégg nga de, ah 13 la. Ñu ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa yónni woon benn délégation, mais délégation bi saxaaba bu ñuy wax Aba Ubaydata ibnul Xaaris leen yónnee benn lettre, mais lettre boobu daf ni leen woon bu leen ko ubbi lu dul bu ngeen eggee tel lieu. Gis nga yonent bi ku amoon diplomatie la woon, dafa organiser woon. Xam nga bu ko gaa yi taggee li tax may daanu naan ko yaa leen gën, benn ci suñu waajur danaan wax ni taraqaa, mu ni njool Màkka yaa leen gën, moo leen gën. Xoolal, xam nga lu tax mu gën leen mooy sëriñ, am na sëriñ soo xamante ni musuñoo waat ni musu nañoo violer ay loi, donte sax loi yi àdduna yi yonent bi musu koo def. Dégg nga de, sallallahu alayhi wa sallam, xilful fuduul, xilful fuduul ca jaahiliya lañ ko woote woon. Yonent bi ni su ma fi fekkoon dinaa ko woote, ku ëpp sa moroom duma.
Boo lebalee nit mu ne la saa yu ma neexee laa lay fay. Ñu ni xilful fudul, ñett nit ñu ko wootele yooyu ñëpp faddulu lañ tuddoon. Ñett ñooñu ñu daje Màkka ni comme que ñun dëkk bi buñ seetaanee injustice moo fiy am, nañ leen woote benn loi, bind ko aj ko ca Kaaba ga, ni leen léegi nii la dëkk bi doxe. Ñépp woote ko en unanimité ngeen koy wax xawma, ñu doxal ko. Te ñooñu duñu woon ay jullit. Ñu ni ñetti nit la woon ñu tuddoon faddulu, te faddulu mooy firi ngëneel. Yonent bi ni salaa salaam bu ma ko fekke woon ma voté ko. Dégg nga di daf fi fekkoon nag moom tamit ñépp d'accord consensus ni ñeenti weer yooyu kenn du ci xeex, te moom farataal nañ ci moom xeex, waaye ñeenti weer yooyu tamit dañ ko koo respecté loo, parce que xam nga lu ñu ciy bañ mooy suba ñu xool ni jullit yi dañoo indiscipliné ba loi yi ñu fi fekkoon muy dox ci lu rafet ñu yàq ko, jalgati ko. Kon bu boobaa bu ko Yàlla nii wa innaka la ala xuluqin azim, am ñu ko weddi.
Violé.
Dégg nga de.
Du violer loi. Ma ne du violer loi.
Waaw, du ko vi loolu musu koo def.
Mansour Sy dafa mos a laaj ni ko lu tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam buy julli, bu tuddul boppam ci julli gi du am julli.
Très bien.
Mu ni ko dafa bañ a violer loi. Mu ni ko respecter constitution. Waaw, moo tax.
Waaw.
Noonu rek la ko tontu.
Wallaahi.
Ne ko respecter constitution, loi du ko jalgati.
Gis nga.
Moo tax muy tudd boppam ci biir julli gi.
Gis nga de. Xam nga lu tax? Xam nga lu tax?
Ay moom.
Yonent bi lu nekk def na ko ci lislaam bi ba mu des lenn. Xoolal, lenn dong la deful ci lislaam bi, lenn dong la deful ci lislaam bi. Xam nga mooy lan? Nodd. Yonent bi musul nodd. Xam nga lu tax musul nodd? Yàllaa ni ko dama lay jël nga nekk seede. Doo seede, on peut pas être, xawma nu ngeen ko waxee tubaab yi, Partant et juge xawma.
Parti.
Noddu gi lu ñu ciy wax, ashhadu anna Muhammadan Rasulullah. Kun woo woon tribunal ni la an sa seede, nga ni non, man la, man maay sama seede bopp. Juge bi danaa kii dafay foo wala nekkul ak xelam. Moo tax du noddu te musu koo def.
Est-ce que
Ndax ashhadu an laa ilaha illa allah wa ashhadu anna Muhammadan Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam.
Est-ce que Est-ce que waaw, musul nodd.
Dégg nga de. Et pourtant woo na Bilaal ni ko dul la nii ala arja amalin amiltahu fal islam fa inni sami'tu duffa naalayka bayna yadayya fil janna aw kama qaal. Nee na Bilaal, kaay wax ma jan jëf nga def ba tax may dégg say ndëggu ca àjjana ya gën a kawe, ca asamaan ya gën a kawe. Bilaal ni ko man de leen rek laay def, su may noddi yeesal sama njàpp, julli ñaari ràkka, dem noddi. Waaw, lu tax moom après ba ko Bilaal waxee loolu demul noddi?
Demul.
Puisque daa warta seede boppam, mu doyloo boppam, maandu digganteem ak boroomam. Moo tax du musula violer loi. Dégg nga de.
Ah oui, c'est bien.
Dégg nga de.
Mooy le moi est haïssable.
Waaw.
Le moi est haïssable.
Waaw.
Ana lay
Mooy mooy mën a doit.
Gis nga de, wallaahi Waaw, wallaahi, hein, gis nga de. Même kaf nii sax, kaf mu ci see musu ci violer ay loi.
Ci violé.
Asan ak Ousseynou dañ koo war, mu ni tan tan waa wàcc leen nag. Mu génn rek fekk ay xale gisoon nañ ko, xale yi karkaral ko ni ko eh Pa Muhammad, kaay defal ñu li nga defaloon Asan ak Ousseynou. Mu ni eh problème ñëw na de. Waa léegi ñaata ngeen soxla ma jox leen ko ngeen bàyyi ma? Xale yi ni jox nu dërëm. Mu génne dërëm joxe ni ah Jaayoon nañ Yuusufa ci dërëm, man it jaay nañ ma ci dërëm. Maag Yuusufa tolloon nañ njëg. Yuusufa rafet ma rafet, mu xar kanam rafet ma rafet, te maa ko gën a rafet sax. Ndax saxaaba nee na clair de lune am na, may xool weer wi di xool yonent bi, mu ni wallaahi moo gën a rafet weer wi.
Est-ce que
Noonu la jikkoom rafete, dégg nga de. Moo tax ñu ni ko njool màkk yaa leen gën, moo leen gën. Xam nga lan la ñuy gëne ci lépp. Moo tax mosu koo violé, da doon respecter les règles. Dégg nga, xaw ma lu ñuy wax règle, respecter règle de l'art xaw ma. Dégg nga de. Dafa musa am kilifa la nag, kilifa. Man nag man sama yoon, man moom laay wax xale yii, dama naa leen complexe d'infériorité wala complexe de supériorité, man doxuma ci. Xoolal Obama ak yéen mii, yow ah ak Macky Sall, xoolal pour man yéen laa yemale de, même pied d'égalité. Xam nga lan ngeen, samay xame ngeen, jeex na. Amoon na koo xam ni kilifa la, wax dëgg Yàlla, benn affaire bu ndaw rek mu jote ci ak jabaram, ñu woolu ma, ma dem, ma ne ko yow man dam laa mos a invité télé, nga daan ni il faut respecter les règles du jeu. Jeu foo lañ la wax ni la il faut nga respecter règles yi. Léegi nag man dama lay laaj ba xam l'islam jeu la wala lan, bu bokkee ci jeu yi nga respecter règles yi. Mu ni i la ita mais wax nga dëgg kii, ma romb ko fa dem. Respecter les règles du jeu ba boo dépassé ligne bi rek, Cheikh Camara yëkkati drapeau bi, même boo dugalee ñun la valable hors jeu. Léegi l'islam bi nag moom même bu doon jeu la sax ñu respecté ko, te moom mooy dëgg gi, danga ko war a respecté. Mu ne non, d'accord naa, man maa juum. Ma ne waaw, noonu la affaire bi de. Léegi man maa ngi dellu daara ja. Waaw, dégg nga de. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nag ñeenti weer yooyu dan ni kenn du ci xeex. Mu yabal saxaaba yi. Daan na toog ba ci yàgg rek mu bañ ko ko bett, ndax dafa dundoon nag jamono ju metti. Dafa nekkoon entre te xawma cercle de feu ngeen koy wax xawma, ci la yonent bi doon dund. Daan na toog sax ba ci yàgg mu ni saxaaba yi dajaloo leen, ñu dajaloo, mu génn doxantu rek pour gaa yi xam ni yonent bi ñuy wax léegi de doole ji mu àndal, ndax lan ñu mën koo bàyyi ci jàmmam rek, pour rek tiital leen, pour ñu bañ a dal ci kawam. Moom moo jiite woon yonent bi def, moom moo jiite woon délégation bi. Délégation boobu nag yonent bi daf leen yónnee benn lettre, mais lettre boobu daf ni leen woon bu leen ko ubbi lu dul bu ngeen eggee tel lieu. Gis nga yonent bi ku amoon diplomatie la woon, dafa organiser woon. Xam nga bu ko gaa yi taggee li tax may daanu naan ko yaa leen gën, benn ci suñu waajur da daan wax ni taraqaa, mu ni njool Màkka yaa leen gën, moo leen gën. Xoolal, xam nga lu tax mu gën leen mooy sëriñ, am na sëriñ soo xamante ni musuñoo waat ni mus nañoo violer ay loi, donte sax loi yi àdduna yi yonent bi musu koo def. Dégg nga de, sallallahu alayhi wa sallam, xilful fuduul, xilful fuduul ca jaahiliya lañ ko woote woon.
Yonent bi ni su ma fi fekkoon dinaa ko woote. Ku ëpp sa moroom duma. Boo lebalee nit mu ne la saa yu ma neexee laa lay fay. Ñu ni xilful fudul, ñett nit ñu ko woote la yoon ñëpp faddulu lañ tuddoon. Ñett ñooñu ñu daje Màkka ni comme que ñun dëkk bi buñ seetaanee injustice moo fiy am, nañ leen woote benn loi bind ko aj ko ca Kaaba ga, ni leen léegi nii la dëkk bi doxe. Ñépp woote ko en unanimité ngeen koy wax xawma ñu doxal ko. Te ñooñu duñu woon ay jullit. Ñu ni ñetti nit la woon ñu tuddoon faddulu, te faddulu mooy firi ngëneel. Yonent bi ni sallallahu alayhi wasallam bu ma ko fekke woon ma voté ko. Dégg nga di daf fi fekkoon nag moom tamit ñépp d'accord consensus ni ñeenti weer yooyu kenn du ci xeex, te moom farataal nañ ci moom xeex, waaye ñeenti weer yooyu tamit dañ ko koo respecté loo, parce que xam nga luñ ciy bañ mooy suba ñu xool ni jullit yi dañoo indiscipliné ba loi yi ñu fi fekkoon muy dox ci lu rafet ñu yàq ko jalgati ko. Kon bu boobaa bu ko Yàlla nii wa innaka la ala xuluqin azim am ñu ko weddi.
Du violé.
Dégg nga de.
Du violer loi. Ma ne du violer loi.
Waaw, du ko vi loolu musu koo def.
Mansour Sy dafa mos a laaj ni ko lu tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam buy julli bu tuddul boppam ci julli gi du am julli.
Très bien.
Mu ni ko dafa bañ a violer loi. Mu ni ko respecter constitution. Waaw, moo tax.
Waaw.
Noonu rek la ko tontu.
Wallaahi.
Ne ko respecter constitution loi du ko jalgati.
Gis nga.
Moo tax muy tudd boppam ci biir julli gi.
Gis nga de. Xam nga lu tax? Xam nga lu tax?
Ay moom.
Yonent bi lu nekk def na ko ci lislaam bi ba mu des lenn. Xoolal, lenn dong la deful ci lislaam bi. Lenn dong la deful ci lislaam bi. Xam nga mooy lan? Nodd. Yonent bi musul nodd. Xam nga lu tax musul nodd? Yàllaa ni ko dama lay jël nga nekk seede. Doo seede, on peut pas être xawma nu ngeen ko waxee tubaab yi, partant et juge xawma. Nodd gi lu ñu ciy wax ashhadu anna Muhammadan Rasulullah. Kun woo woon tribunal ni la an sa seede, nga ni non man la, man maay sama seede bopp. Juge bi danaa kii dafay foo wala nekkul ak xelam. Moo tax du nodd te musu koo def.
Est-ce que
Ndax ashhadu an laa ilaha illa allah wa ashhadu anna Muhammadan Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam.
est-ce que est-ce que Est-ce que waaw, musul nodd.
Dégg nga de. Et pourtant woo na Bilaal ni ko dul la nii ala arja amalin amiltahu fal islam fa inni sami'tu duffa naalayka bayna yadayya fil janna aw kama qaal. Nee na Bilaal kaay wax ma jan jëf nga def ba tax may dégg say ndëggu ca àjjana ya gën a kawe, ca asamaan ya gën a kawe. Bilaal ni ko man de leen rek laay def, su may noddi yeesal sama njàpp, julli ñaari ràkka dem noddi. Waaw, lu tax moom après ba ko Bilaal waxee loolu demul noddi?
Demul.
Puisque daa warta seede boppam, mu doyloo boppam, maandu digganteem ak boroomam. Moo tax du musula violer loi. Dégg nga de.
Ah oui, c'est bien.
Dégg nga de hein?
Mooy le moi est haïssable.
Waaw.
Le moi est haïssable.
Waaw.
Ana lay
Mooy Mooy mën a duwaaj.
Gis nga de wallaahi hein? Waaw, wallaahi hein? Gis nga de. Même kaf nii sax kaf mu ci see musu ci violer ay loi.
Musu ci violé.
Asan ak Ousseynou dañ koo war, mu ni tan tan waa wàcc leen nag. Mu génn rek fekk ay xale gisoon nañ ko, xale yi karkaral ko ni ko Pa Muhammad kaay defal ñu li nga defaloon Asan ak Ousseynou. Mu ni problème ñëw na de.
Waa léegi ñaata ngeen soxla ma jox leen ko ngeen bàyyi ma? Xale yi ni jox nu dërëm. Mu génne dërëm joxe ni ah jaayoon nañ Yuusufa ci dërëm, man it jaay nañ ma ci dërëm, maag Yuusufa tolloon nañ njëg, Yuusufa rafet ma rafet, mu xar kanam rafet ma rafet, te maa ko gën a rafet sax. Ndax saxaaba nee na clair de lune am na, may xool weer wi di xool yonent bi, mu ni wallaahi moo gën a rafet weer wi.
Est-ce que
Noonu la jikkoom rafet, dégg nga de. Moo tax ñu ni ko njool màkk yaa leen gën, moo leen gën. Xam nga lan la ñuy gëne ci lépp. Moo tax mosu koo violé, da doon respecter les règles. Dégg nga, xaw ma lu ñuy wax règle, respecter règle de l'art xaw ma. Dégg nga de, dafa musa am kilifa la nag, kilifa. Man nag man sama yoon, man moom laay wax xale yii, dama naa leen complexe d'infériorité wala complexe de supériorité, man doxuma ci. Xoolal Obama ak yéen mii, yow ah ak Macky Sall, xoolal pour man yéen laa yemale de, même pied d'égalité. Xam nga lan ngeen, samay xame ngeen, jeex na. Amoon na koo xam ni kilifa la, wax dëgg Yàlla, benn affaire bu ndaw rek mu jote ci ak jabaram, ñu woolu ma, ma dem, ma ne ko yow man dam laa mos a invité télé, nga daan ni il faut respecter les règles du jeu. Jeu foo lañ la wax ni la il faut nga respecter règles yi. Léegi nag man dama lay laaj ba xam l'islam jeu la wala lan, bu bokkee ci jeu yi nga respecter règles yi. Mu ni i la ita mi wax nga dëgg kii, ma romb ko fa dem. Respecter les règles du jeu ba boo dépassé ligne bi rek, Cheikh Camara yëkkati drapeau bi, même boo dugalee ñun la valable hors jeu. Léegi l'islam bi nag moom même bu doon jeu la sax ñu respecté ko, te moom mooy dëgg gi, danga ko war a respecté. Mu ne non, d'accord naa, man maa juum. Ma ne waaw, noonu la affaire bi de. Léegi man maa ngi dellu daara ja. Waaw, dégg nga de. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nag ñeenti weer yooyu dan ni kenn du ci xeex. Mu yabal saxaaba yi. Daan na toog ba ci yàgg rek mu bañ ko ko bett, ndax dafa dundoon nag jamono ju metti. Dafa nekkoon entre te xawma cercle de feu ngeen koy wax xawma, ci la yonent bi doon dund. Daan na toog sax ba ci yàgg mu ni saxaaba yi dajaloo leen, ñu dajaloo, mu génn doxantu rek pour gaa yi xam ni yonent bi ñuy wax léegi de doole ji mu àndal, ndax lan ñu mën koo bàyyi ci jàmmam rek, pour rek tiital leen, pour ñu bañ a dal ci kawam.